24 février nar a bokkaat ci bisu historique ci Sénégal. Sénégal yi dellu ci mbañ gàcce yi, nar a tànnaat sunu njiitu réew. Vote, ku ko wax, wax liberté, wax démocratie. Kon tànneef boobu mi ngi tegu ci liberté bu mat sëkk. Ku ci nekk nag, ki ngay tànn, xamal ni am nga responsabilité bu mat sëkk ci sa aveniru réew ak ci sa aveniru doom, ndax ki nga yaakaar mu nga war a dénk sa njàng, sa wér-gi-yaram, sa koom-koom ak sa jàmm. Kon nag kenn ku ci nekk xamal ni vote boobu ngay def, am nga ci responsabilité bu mat sëkk. Juróom lan ci ay millions ci ay Sénégalais wër nañu réew mi, joxe nañ seeni programme. Kenn ku ci nekk nag am nga droit faral ku la neex, waaye nag ngir Yàlla, ku ciy vote it na nga ko teg ci loo nga xamante ni mooy njariñu askan bi. Naam, nit dina fan sax nit voteel ko, loolu kenn mënu ci dara, waaye ngalla wallaahi bu leen nangu kenn jënd leen. 1000 bi lay jox wala saakub ceeb, wallaahi 3 fan nga fàtte ko. Kon nag ku nangoo jaay sa ngor, loo ci gis ëllëg bu mu la bett. Xamal ni vote boobu nga fas yéenee def, ci la sa avenir nekk, ci la sa aveniru réew nekk, ci la sa aveniru doom nekk. Gëpp ñu fi xam-xam, daaxuñu fee jàng, dañ leen a wóolu rek moo tax ñu fal leen. Juróom lan ci ay millions di Sénégalais. Kon nag bu Yàlla defee ngeen bokk ci juróom yooyu, xam leen responsabilité bi ngeen am ci ñun. Ngir la wallaahi laaj ngeen suñuy baat. Le 24 incha Allahu, Sénégalais yi dinañ dugg jox leen ko. Ku ci ëpple, ñu xam ni kooku la Sénégalais yi wax. Moom it tamit na xam responsabilité bi mu am. Yow mi nga xamante net waajur nga, fexeel ba sàmm say njaboot. Bu leen kenn yàqloo, bu leen kenn xeexloo, bu leen kenn def loolu warul def. Ku ni vote ni démocratie, kon nag ku ni démocratie ni civilisation. Nanu dem voté, dellu ca kër ya. Ku askan bi wax ni moom la ñu faral, moom la ñu voteel, nga la wallaahi ñu xam ni loolu la Yàlla dogal. Le 24 février, yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal ak li ko wër.